Jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf, ñu amati mbégte contentement bu baax a baax, mais ñu ngi amati mbégte bu baax tey ñëwaat seet si waat ki nga xamante ne mooy suñu sang bu baax bi, seet si waat ki nga xamante ne tamit mooy sëñ Kamal. Dootuma ko présenté li nga xamante ne mooy Sénégal, duma ko présenté àdduna, parce que gis nañ tout le temps ci li nga xamante ne mooy ay waxtaan yu am solo yi muy wax ci côté ñaan ak yi nga xamante ne tey yu ponk yu bari mu di ko leeral tamit ci li nga xamante ne mooy ci côté ñaan. Ak ñun waa Actubuzz TV bari nañ ñu ngi partagé ak moom ci li nga xamante ne mooy ci ay émission, muy lu mbir mu neex, mbir moo xamante ne mbir mu doy waar, mais tamit suñu émission tamit jar na di déglu te jar na di seetaan. Tey nag fi may dugg ak moom, ginnaaw ma ko bàyyi mu nuyu rek, ma ñëw waxtaan ak moom li nga xamante Sénégal yi bari dañ ko koy bàkkee mooy ci mbirum seet. Sëñ Kamal, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare, di la baalu ak tamit ci weeru koor bi ñu génn.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mboolem addina bi yépp fu waaye mën a ne di ñu bàyyi xel, rawatina biir réew mi ak bitim réew. Rawante naag di ñaanal bu baax ñi ne ci lali hôpital yi suñu borom yëkkati leen, di ñaanal bu baax itam ñi dëddu àdduna suñu borom yërëm leen, di ñaanal bu baax itam ñi caabi féete ginnaaw suñu borom taxaw leen, gindi leen, génn leen.
Amin amin.
Di wax ni suñ kàddu gi képp ku suñu borom nar a def nga nar a jariñu rek na nga ko bàyyi xel, te xam ni njariñ rek lañ fiy waxtaane, loo xam ni daanaka képp ku ko déglu di nga ci jariñu, te it képp ku ko déggit di nga ci jariñu.
Amin waay amin. Ah, jërëjëf sëñ Kamal, su ma ñëwee waxtaan ak yow rek, waxtaan ak yow ci li nga xamante ne mooy mbir mi nga xamante ne Yàlla suñu borom am na lu mu la si jagleel ci lu bëree bëri, mooy ci mbirum li nga xamante ne mooy ci mbirumu seet wala ci mbirumu listixaar. Mais boo xoolee seet dafa bëri ay ponk, am na dañuy seet ci li nga xamante ne mooy ci ay lamb yi dañuy seet, ñii di seet ci kurus, ñii di seet ci ay loxo, et cetera. Façon buntu bu ne gis nañ ko ci mbirum seet. Tey mbirum seet tey mënoo si laaj tey loo ma ciy wax tey?
Laaj nga lu am solo. Mbirum seet dafa am solo, te dafa am solo nit ki di ko bàyyi xel. Seet buñ ko waxee mooy loo xam ni nit ki sàkku ko xibaar mbiram, mooy listixaar. Dañu da yónni sa salaam dafay wax naa kuy tànnloo suñu borom doo juum. Te istixaara mooy istixbaar, mooy ki sàkku ku ko xibaar ay mbiram. Waaw, te nit ki daanaka njàqareem bu doon ab néega, seet mooy bunt bi nga mën a jaar ngir mën a wuññi njàqareem ngir mën caa génn. Jafe-jafe nit ki lu ko mën a gaar ci àddina ak lu mu mën a doon rek, seet nga mën a jaar ngir mën koo dimbali. Seet nag dafa amu yoon, ndax nit ki ngay seetal, yow mi koy seetal, faaw nga peek xilmu ramlu, faaw nga xam ilmu nujum, faaw nga xam ilmu tabiha, faaw nga xam itam ilmu hadat. Ilmu nujum moom la alquran naan wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun. Suñu borom daf ni biddiw yi mandarga la woo xam ni dañ ciy gindikoo. Gindiku gi nag ci lépp la mën a ne. Mooy nit ki njàqare mu mën koo am, nga xam njàqare lu ko sabab ak na ngay def ba njàqare loolu dañ. Bu nee ilmul adad nag, wa ahsa kulla shay'in adadan la alquran wax. Nit ki saa boo koy dimbali rek faaw nga xam aw turam, ndax dafa judd ci waxtu, judd ci heure, judd ci jamono, judd ci bërëb. Faaw nga xam loolu lépp ngir door ko cee mën a dimbali. Te itam xilmul xuruuf bi daf ci am solo, muy xam-xamu chiffre. Yooyu yëpp faaw nga peeg ko ba noppi peeg xilmu tabiham, mën a xam tabiham naar yu la, wala tabiham tuwaari bi yu la, wala tabiham hawa yu la, wala tabiham maa yu la. Xam-xam dadul ay caaxaan. Daanaka boo gisee li tax mag ñi daan sonn ci xam-xam ngir daanaka daan dem daal di jóge ci dëkk dem ci dëkk, am fay at ngir di gëstu xam-xam ni mu mën a dimbalee nit ki, te ñu baree bari xamewuñ ko noonu. Te nit ki xanaa xamoo lépp lu ko mën a gaar ci àddina, bépp lu ko mën a gaar ak jafe-jafe bu mu mën a doon, xam-xam mën na ko caa génne.
Mën na ko caa
Waaye nag xam-xam dafa amu yoon. Li nga laaj léegi, xam-xam mënoo caa dimbali nit mukk te seetoo ko. Seet mooy li jiitu ci li nga mën a dimbalee doomu aadama bi.
Dëgg la.
Damay wax ni nit ki aajoom narta faju, man du ma woo, du ma xam, te xelam sax du dox jëm ci man, ndax man suñu borom dimbali na ma ci àddina ba noppi.
Dëgg la.
Waaye nag dafa am loo xam day wërteef ci man, muy nit ku mu mën a doon rek li ma ko tanee, muy xam-xam bi nga xam ne Yàlla def na ma tanee ko ko, te awma ci leneen lu ma ko mën a dimbalee lu dul xam-xam. Moo tax may génn di laabire doomu aadama yi ngir di leen jariñ ci xam-xam boobu.
Dëgg la.
Ndax xanaa xamoo doomu aadama saa boo ko dimbalee sa bopp nga ko defal. Man amila saalihan fa li nafsihi. Nit loo mën a def rek sa bopp nga ko defal. Te itam suñu borom dafa bëgg lool jaam bi nga xam ni am na njàqare, nga ñëw xoolal ko njàqareem loolu. Waxuma ba noppi de, waaye nga noppi dimbali ko ca njàqare loolu yi. Xanaa xamoo nit ki bépp tumuranke bu ko mën a gaar ci àddina, solution mu njëkk a wàcc. Li kulli daa in dawaa. Jafe-jafe bu amul solution amul, waaye solution yu jaarul yoon am na. Li koy waral nag joxe xam-xam boo xam ne yow mi ko joxe xamoo lan la da koy sabab.
Dëgg la.
Seet ñàkk xam nan la ñuy seete mooy peeg xeeti xam-xam yooyu. Faaw nga peeg ko door a mën a xam nit ki daanaka mooy kan ak mooy lan ak lan la bëgg ak lan moo waral ay problème am ak lan moo waral ay jafe-jafeem ak naka ngay def ba dimbali ko ci loolu.
Dëgg la.
Kon seet dafa am solo. Li alxuraan naan wa aatul buyuut min abwaabiha, mbir mu mën di doon da nga koy jaar ci buntam. Seet mooy njàqare nit ki bu doon am néega, seet mooy bunt ba nga mën a jaar ngir mën ko caa dindi ci njàqare loolu. Kon seet buñ ko doon waxtaanee duñ fi jóg, fi la ñuy fanaan.
Duñ fi la ñuy fanaan.
Yaakaar naa mën nañoo jàll ci yeneen laaj yi ndax jot gi dafa xaw a manqué lool.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf sëñ Kamal, li nga leeral léegi-léegi ci mbir mu seet mooy mbir mu am solo, parce que mun naa ne léegi mu commencé yàgg, def na ay diir na ay at yu bëree bëri. Saa bu ñu ñëwee fi lañ lay fekk, mosoo tuxu, mosoo changé tamit numéro, te ku la woo jot la. Te et puis sa xam-xam mu ngi fas yéene jamono ji nag di commencé sawan baawan ci kaw àdduna bi, parce que bëri nga ci ay jotaay émission télé ñu lay invité, nga ciy leeral li nga xamante mooy ci xam-xam bi nga Yàlla suñu borom may na la ko. Àdduna bi ñëpp nag bàkkeel li nga xamante mooy ci mbirum seet, comme ni ñu ci leeral léegi léegi.
Rek bari na ci ay buntu bu ñu koy wax fi ñuy fanaan, te am na lu bari nit ñaa ngi ciy xaar pour ñu laaj la ci li nga xamante ne côté xam-xam. Mais sëñ bi, dañuy dégg que ñu bari di wax ne nopp nit ku weex yombut, te am na lu Yàlla suñu borom may ci li nga xamante mooy ci mbirum nopp. Nopp tey taxawaayu nopp dañaan jàpp nit moo gën a jafe.
Waaw, loolu de xam nga nit lu mu xamul day jafe ci moom. Fi mu ne li nga may laaj nii lépp bu doonoon loo xam ne xawma ci dara, pour ma tontu la day jafe.
Dëgg la.
Ba damay wiiri door laa tontu. Doomu aadama lu mu xamul day jafe ci moom. Nopp man bu ma ko defoon, nopp am na ci goo xam ne bu ma ko defoon ci xar mu góor xar mu jigéen duñ tàqali ko. Damaa jëlale nag tubaab ak ay nit ku weex ak nit ku ñuul. Gis nga képp koo xam ni mi ngi bàyyikoo ci doomu aadama, nga xam ni ci aadama ak Xawaa la bàyyikoo, moo xam tubaab la, moo xam sinuwaa la, moo xam nit ku ñuul la, moo xam nit ku weex la, li may def 24 heures du ko jéggi, dana la topp ba mel ni xaj bu topp borom. Gis nga nit ki lim xamut faw mu metti ci moom, faw mu compliqué ci moom. Lépp loo xam nag day mel ni ndox ci yow. Mi ngi mel ni comme nit ki nga xam ni peeg na benn langue bi nga xam ni moom la namp, ki nga xam ni namp ko wala jàngu ko, ñëw naan la langue bii de naqari naa dégg.
Naqari naa dégg.
Fekk loolu da cee defut itte rek.
Dëgg la.
Bis bu ci defee itte ngir xam ko, da koy xam. Te day xam ni du dara. Waaye nag nit ki lu mu xamut bëgg caa def, bëgg caa war ne résultat mënut am.
Dëgg la.
Xanaa xamoo ni jafe-jafe boo amul solution amut, waaye lenn am muy solution yu jaarul yoon. Solution yu jaarul yoon moo am.
Solution yu jaarul yoon.
Te addina da ngay gis koo xam ni li gën a doy waar day àgg foo xam ni day saalit. Saalit mooy bàyyandiku. Te nit saa bu bàyyandikoo rek gàcce commencé na koo dab guddu dëkk. Adduna kër la goo xam ni da ngay xeex ngir am ko.
Dëgg la.
Doomu aadama yi suñu borom dañu fee wàcce. Nit ñi di yéenante ab safaan, di defante ab safaan. Waxuma la sax nit ki léeg-léeg muy jékki-jékki di bëgg dara ci boppam. Waaye nit dafa war a toog ba yàgg, xool ay mbiram, xool boppam, ba xam lan moo doon ay jafe-jafeem, ba xam moom amul dara lu koy yàqal lu mu yëgut wala déet. Nit sans dara da nga war di toog di xool loolu. Ndax léeg-léeg nga am ñoo xam ne ñi ngi lay gor ci suuf te sa bët mënu cee tege, mënoo koo gis, mënoo koo dégg.
Dëgg la.
Ndax ñaar yooyu xëy na ña koy def boolewuñ ci wax, patt lañ ko booleel. Da ngay jékki-jékki rek say mbir di nax saay, say mbir di yàqu. Léeg-léeg nga gis nit mu yor alal, alal ji ni muy demee sax daf koy jaaxal.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga gis nit mu nekk ci place, mu jékki-jékki am ca jafe-jafe yoo xam ne daf koy jaaxal. Léeg-léeg nga gis nit itam muy sëy ci kër, jékki-jékki am ca jafe-jafe yoo xam ne daf koy jaaxal.
Dëgg la.
Léeg-léeg nit tukki daa am lu ne, jékki-jékki amatul loolu, am ca jafe-jafe yoo xam ne daf koy jaaxal. Mu dem ci ma Samba, dem ci ma Demba, gisul dara. Fekk ñooñu xëy na Yàllaa def muy ab nattoom. Mi gis nga nit ki dafa am loo xam ne Yàllaa la ciy nattu.
Dëgg la.
Nit bu jëlee xam-xamu ma Samba ak ma Demba, munoo fexe fexe ba mu dimbali la. Man yoruma xam-xamu ma Samba, yoruma xam-xamu ma Demba.
Dëgg la.
Daanaka lépp lu may dimbalee nit ci alquranul karim la, te alquran maa faratna fil kitab min shay'in bawut dara.
Dëgg la.
Te daanaka man Yàlla def na ni nit ki nga xam ni xës na ma diis soxlaam ba addinay tukki, bis bu ne damay gën di sopp, di ma gën a topp, di ma gën a bàyyi xel. Xam nga lu ko waral? Mooy ñeewante gi ma am ci doomu aadama. Man nit ku mu mën a doon rek dama koy bëgg te Yàlla tax, dama koy dimbali ngir Yàlla, ndax mën naa koo dimbali.
Dëgg la.
Ni nga xamee ni bu soxla woon ñëw laaj ma, ma jox ko, noonu laa koy dimbalee itam ci sama xam-xam, noonu laa koy dimbalee itam léeg-léeg bu ko aajowoo ci sama man-man.
Dëgg la.
Zahir seeg baatin si yëpp mi ngi fi fees fi dell. Loolu nag du lu ñuy bàkkoo, du lu ñuy ndamoo, waaye bëgg a xamal doomu aadama yi ni njàqare kum am, ku ko am nga di ko dund yow kese daa fekk mu neex la.
Dëgg la. Dëgg la.
Sun borom li kulli daa in dawaa, bépp problème, bépp jafe-jafe, solution moo njëkk a wàcc.
Solution moo njëkk a wàcc.
Buñ ko doon waxtaanee duñ fi jóg.
Dëgg la. Dëgg la. Jërëjëf sëñ Kamal, li nga xamante ne waxtaan nañ ko li nga xamante ne dafay jotaay day neex parce que waxtaan bi de nekk na xam-xam boo xam ne tey Yàlla suñu borom moo la ko mais nekk li nga maîtriser la. Mais ma ñëw ak yow tuuti rek ci côté li nga xamante mooy côté sarax, que ñu ne des fois mën nga bañ a ñaan nit ki sax nga koy wax ay saraxam bu ko génnee rek ajo mën na faju.
Waaw, li ma la wax bu boobaa da ngay delluwaat ci seet ba tey. Loolu seet moo la ci mën a orienté. Ndax nit ki boo ko seetalut doo mën a xam moom.
Ok.
Xanaa xamoo doomu aadama léeg-léeg muy saraxe loo xam du mbiram.
Waaw.
Bari na ci.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga gis nit du jóg ci di saraxe te fekk la muy saraxe du mbiram. Sarax dafa am ñaar.
Du biram.
Dafa am lu ñuy wax sadaqa li qadaayil xaaj ak sadaqa li wajhillaahi. Mooy li ma la wax sànq ni la nit lu mu xamut pour mu wax ca dana jafe.
Day jafe.
Nit lu mu mënut pour mu def ca dana jafe. Man li may wax xam naa ko, li may def mën naa ko. Ndax leer na. Te itam gis nga sarax dafa am sarax boo xam ne ngir Yàlla.
Dëgg la.
Koo ko jox ku ca gën a jige rek gën a yey.
Jërëjëf.
Te noo ko mën a defee ci sutura daa gën. Am na boo xam ne ngir faj aajo, saa boo ko defee daa am lu tax nga def ko.
Dëgg la.
Daa am ñu ko yeyoo, am noo ko war a joxee, am noo ko war a defee. Ñaari sarax yi mooy li am. Amu ci benn nag boo xam ne amul bénéfice. Ñaari yépp am bénéfice.
Bénéfice.
Benn bi di nga ci am payug Yàlla, benn bi di nga ci am fajug aajo ci àddina. Kon ñaari yépp am na bénéfice. Waaye ñaari yépp day yokk alali nit ki. Sarax day yokk alali jullit bi, da koy dimbali ci bépp gàllankoor bu naroon a gaar ci moom, suñ borom da koy dindil. Waxuma laa sax lim koy ñoddil ak lim koy defal.
Est-ce que
Nit ki saa bu génnee ci alalam di saraxe, du question alalam day perte de. Ñu bari nag loolu lañ foog, waaye sax xamoo alal day dolli saraxe, day dolli alal. Suñ borom ñi gën a ñàkk ci àddina mooy ñu dul saraxe, ñi gën a sonn ci àddina mooy ñu dul saraxe. Toujours suñ borom teg leen natt boo xam ne duñ ko sañ a bañ te duñ xam fu mu bàyyi ko, te seen xel sax du ne ci sarax, seen xel sax du ne ci ñaanlu. Gis nga nit ki bu ko Yàlla toroxalee ci àddina, wala Yàlla nam mu gàcce ak àddinaam, xelam du dem sax ci ñaanlu, xelam sax du ci dox jëm. Moo tax yonent bi sallam waxoon ni ahjasu naas man haji sax ni duhaa, ki gën a doye di ci li Yàlla bind mooy ki gën a doye del ñaan.
Loolu am na solo lool, am na solo lool sëñ Kamal. Ñëw ak yow tamit waxtaan ak yow ci mbirum li nga xam ne mooy ci côté néew kattan. Néew kattan bëri na yoo xamante ay façon yi muy dabee doomu adama. Bu dee koo xamante ne day fooye boppam, wala koo xam ne rab moo ko def, wala koo xam ne da koo dab, wala koo xam ne dañu ko takk xale nag.
Waaw, néew kattan laaj nga lu am solo. Dafa am ñett yu koy waral. Néew kattan rab daf koy waral. Néew kattan takk xala daf koy waral. Néew kattan xëy na nit ki sëy bu bari daf koy waral. Ndax dégg nga wax bi?
Dégg na bu baax.
Ndax sëy du ak dund, jaamu Yàlla rek la. Ñett yi yëpp dafay waral néew kattan. Ndax dégg nga wax bi? Bu mu ci mën a doon nag, faaw nga xam lu ko sabab. Am na ci boo xam ne nag du néew kattan, waaye bëri na ñum gaar, muy awra bu faso, muy awra bu gàtt. Am na ñoo xam ne loolu dañuy jàpp ni sax dañoo néew kattan.
Dañoo néew kattan.
Fekk awra dafa am nu mu war a toll, am nu mu war a mel. Ay siddiit la yu fasu. Bu fasoo nag day mel ni dafa tuuti. Fekk nit ki, li ma la wax sànq, faaw nga xam bu fekkee rab, ndax am na ñoo xam ne boo leen doon jox garabu kàttan fii ba suba, seen xol du sedd.
Dëgg la.
Xam nga lu ko waral? Mooy rab daf caa laxasu, te rab dafa doon mbir moo xam ni ay caaxaan dindiwu ko de. Faaw nga xam lu ko sabab ci nit ki, door koo mën a dimbali. Xanaa xamoo bu fekkee mbirum rab la, du looy naan, du looy takk, te day daal di wér. Kon mooy li ma la wax ni la mbirum awra bu gàtt ak mbirum néew kàttan dafa bëri ay sabab yu koy waral. Li ma la wax ni la xam-xam dafa mat a gëstu, dafa mat a xam, ndax adduhaa silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit.
Dëgg la.
Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Dafa mat a gëstu, dafa mat a sonne. Te gis nga dafa am ñoo xam ni li leen di gaar waxtu wu ne suñ borom a leen di nattu ñu dem ci ko xamul dara, te loolu du fi jóg.
Dëgg la de.
Suñ borom moo bindee àdduna, laqad xalaqnal insaana fii kabad, jagalu ko te du ko mas a jagal. Te ñi xam ak ñi xamut ñoo fi ne. Te li fekk addinaa ngi dox, ku xam ak ku xamut ñoo fi ne. Ni nga xamee ni ku baax ak ku bon ñooy ne ci àddina, li fekk addinaa ngi dox, ku baax ak ku bon a fi ne. Li fekk addinaa ngi dox, ku xam dara ak ku xamut dara duñ fi jóg. Léegi nag li am ba am mooy suñ borom ay dimbali nit ki ci mbaaxam. Nit Yàlla def xirtal ko ci ku mel ni man, mu dox jëm si ci man. Man it Yàlla def ma amu jot, man koo teewlu, man koo tatagal, man koo teertu ngir dimbali ko. Ñaar yooyu nag day fekk suñ borom nam mu jaam bi nar a dimbali ko. Ndax damay wax ni ku suñ borom nar ta dimbali doo dox jëm ci man, doo ma xemmem, doo ma ittewoo, sa xel sax du ne ci man. Waaye képp ku Yàlla nar a dimbali, yaakaar naa ni yow da nga ma ittewoo, te da nga ittewoo ngir ma dimbali la. Te loolu du lu jaam bi bëgg, waaye suñ borom ay nam mu aajoy kooku nar a faju. Li may wax xam-xam la joo xam ne dara du ko dindi. Man yoruma xam-xamub ma Sàmba, yoruma xam-xamub ma Demba. Damaa jàng bi jàng jotee xam-xammee. Da ngay dégg léeg-léeg ñu naan la doomi mbër jàngil bëri, yàgg yàgg des na la ñam. Loolu ay wax dongu la. Xam-xam koo ci mën a doon ak doomi koo ci mën a doon ak lu say waajur amub xam-xam, samay waajur kenn nëpp leenub xam-xam. Te Yàlla def na ni ba mu jotee damaa dem jàngi.
Waay.
Jàngi googi dajeeg ndimbalul Yàlla moo tax tey jii aajo nit ma di ko faja nu ne.
Dëgg la. Dëgg la.
Nit da ngay sonn ci mbir. Fa kullu man baadara waqta sixari ilal huda staraxa waqtal kibari. Nit ki saa boo sonnee ci sa ndaw rek nopp la ci sa mag.
Dëgg la.
Xam-xam bi dama ko gëstu, tërbiyewu ko, jàng ko, am ci may, man cee def, man cee dindi. Du lépp nag laay def de.
Dëgg la.
Nit léeg-léeg mu wax dara, wax soxlaam ba noppi, ma ne ko lii du lu may faj, du lu ma lay defal, ndax xëy na day lor nit lu mel ni dëddale wala yooyu.
Ah waaw.
Xam nga dëddale du question dafa bon, dafa am fu mu amee njariñ ak fu mu amee wut njariñ.
Mu amee njëriñ.
Ndax léeg-léeg nga gis ñaari way dencante yuñ dëddale, te fekk dëddale boobu, xam nga dëddale boobu amul njariñ.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga gis ñaar ñoo xam ne itam seenub ànd jurul dara ci ngërëmal Yàlla, dëddale boobu am na njariñ.
Am na njëriñ.
Te dëddale lu am la, ndax boo xoolee Haarut ak Maarut ñëwoon nañ di xamal nit ñi xam-xam boo xam ni day tàqale diggante ñaari way dencante. Moo tax ab sëy bëggante taxul sëy ba continuer, ñu ànd ñoom ñaar taxut sëy ba continuer. Ñaan daa doon liy dimbali nit ci biir néegub sëy.
Dëgg la.
Ndax dégg nga wax bi?
Dëgg la.
Wa ma yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji.
Dëgg la. Moo tax jamono ji sëy bari yëngu.
Xanaa xamoo ni sëy yu bëri fi mu ne dafa yëngu.
Dafa yëngu.
Xam nga lu ko waral? Mooy dañ leen a bàyyiwut ci seen coobare bopp. Te loolu li fekk amul rek, jàmm munu faa am, ànd bu neex munu faa am, coow guddi, coow suba, coow ngoon. Loolu nag munta ànd ak sëy bu continuer.
Dafa am loo xam ne bu ñu ko doon waxtaanee duñ fi jóg. Ñun li ñuy wax rek dañuy wax ngir nit ñi seeni aajo di faju, di leen dimbali biir ak biti, zahiran wa batinan.
Dëgg la.
Ndax yaakaar naa ni li gën a ëpp njariñ ci àddina mooy sonn ci doomu aadama yi ak di leen dimbali laa wax de.
Dëgg la.
Waxuma di leen sonal de, di leen dimbali. Ndax dafa am lu am solo lu alxuraan di wax: wa ammaa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi. Suñu borom nee na ki ëppal nit ñi njariñ mooy ki gën a sax ci kaw suuf.
Dëgg la.
Te gis nga nit nga dimbali ko dafa am solo, ndax xanaa xamu saa boo ko dimbalee sa bopp nga dimbali. Dem na ba suñu borom àgg ci nga xam ne yàlla ni mu bëgg ñun ci suñu biir ñuy dimbalante, ni in tansurullah yansurkum, bu ngeen ma dimbalee danaa leen dimbali. Te ku ne xam na ni yàlla aajowul ndimbal, te lépp aajowoo jëm fa moom.
Dëgg la de.
Te ku ne xam na ni lu dul jëmmam jëfama, lu dul moom amoon na ay jamono amul moo ko amal. Kon nee na dimbalante googu bu ngeen ci nekkee danaa leen dimbali. Te wax na feneen ni in yansurkumullahu fala ghaliba lakum, bu ma leen dimbalee kat kenn du leen mën a nodde. Waaye wa in yaxsulkum fa man zalla si yansurukum, ana bu ma leen bàyyee ana kan mooy ki nga xam ne mën na leen a dimbali? Ndax dégg nga wax bi, suñ borom waajal nañu lépp.
Dégg na lu.
Gis nga xam-xam du ay caaxaan, du làmbantu, wax la da ngay wax xam bu baax li ngay wax. Ndax gis nga àddina lépp rek njariñ la loo xam ni suñ borom da ko fee def. Maa xalaqna samaa wal arda wa ma baynahuma baatila. Diggante asamaan ak suuf, garab yi, rabi àll yi, alxuraan, lépp lu fi ne njariñ la ngir nit ñi. Alxuraan ñaari njariñ def cee ne. Njariñ bi ci jiitu mooy di jëfe li mu wax, njariñ bi ci topp mooy di jariñoo njariñ li, te mooy aajo bu nit mën a am nga saafaraal ko ko ci alxuraan.
Dëgg la. Jërëjëf sëñ Kamal, loolu am na solo, loolu leer na loolu ci li nga xamante ne mooy ci kàddu yi.
Waaw.
Que ma ñëw ak yow tuuti rek ci mbirum li nga xamante ne mooy ci mbirum kayit. Jafe-jafe boo xamante ne mu ngi dal ñu bari, ah bari na tey ñoo xam ne dañu am problème mu kayit. Ci mbirum kayit laa bëgg tey nga am loo ma ci waxtaanal tamit ci ay tëju dana dikkal, ñu bëgg ubbeeku wala seen liggéey gën a dox. Jafe-jafe yooyu nit ñi di ko am seen i place wala koom-koom bi seen xaw a gën a yokk seen côté.
Ubbeeku nag li ci jiitu dafa am solo, mooy nit ki ci boppam na yéene ñëpp ubbeeku, loolu li ci jiitu. Nit ki bala ngaa sangat sangatu ubbeeku, yéeneel ñëpp ubbeeku, yéeneel ñëpp comme li nga yéene sa bopp.
Waaw.
Saafara si ci jiitu mi ngi noonu. Leneen la ca topp nag, léeg-léeg nga gis ñoo xam ni fu ne dañ fay fëgg ngir bëgg ubbeeku, te day mel ni mbir yi day gën a dëgër ci ñoom, ba dañuy jëm dema dem ba saalit sax, te fekk mbir yi du noonu de.
Dëgg waaw.
Man talabal amra wa jadda wa jadd, booy sàkku mbir farlu ci tëbaay rek da nga ko am. Waaye wa man qaraa al baaba wa lajja wa lajja, booy fëgg buntu tëbaay bu yàggee da nga tàbbi.
Dëgg la de.
Adduna loo sonnut doo ko jariñoo. Sun borom joxewul dara ci neen. Wax naa la sàng ni la li tax ñu agsi fii sunu ndaw buñ la ko nettali woon doo jóg fi nga toog, ndax coono aku métit te lépp tey feeñ na.
Dëgg la.
Sun borom waxtu wu ne rek dafa am loo xam ni wax naa la sànq ni la moo ko adduna ànd. Adduna ñi xam ak ñi xamut ñoo fi ne. Adduna ñi mën ak ñi mënut ñoo fi ne. Adduna ku ñemee yàlla ku ragal yàllaa fi ne. Moo tax suñ borom, xanaa xamu suñ borom bi mu waxee jullit yi ci alquran, ñetti aaya rek la wax ak ñoom, yóbbu leen kërug texe. Wax ak yéefar yi ci suratul baqara ci njëlbeen, wax ak yéefar yi ci suratul kaafiroon ci ñetti aaya rek wax leen fañ jëm muy kërug safaan ba. Xam nga ñan mooy problème mu àdduna? Mooy munaafiqoona yi, ñi nga xam ni faruñ fii faruñ fee.
Dëgg la.
Ñooñu ñooy sonal addina witt, ñooy sonal bis penc witt. Waaye man moom yaakaar naa ni li am solo ba am solo mooy nit ki moom saa bu amee njaaxle ak njàqare ak jàq daa fekk ak siwut ci samay loxo.
Dëgg la.
Loolu ndimbalul yàlla.
Ndimbal yàlla.
Bëgg a ñëw ci man taxut a ñëw ci man.
Dëgg la. Buñ déggee sëñ Kamal, sëñ Kamal ñaan mooy métier, mooy liggéeyam ba sax mën na
Déedéet, ñaan sax du sama métier. Li ngay laaj am na solo. Ñaan du sama métier de. Man ay tool laa yor di bay.
du sa métier.
Ay tool laa yor di bay. Lii dama ciy dimbali doomu aadama yi, wax naa la ko.
Dëgg la.
Man ñaan du ma ko métier woo, aw ma jot gi. Aw ma jot gi. Xam-xam la bu ma jàng gëstu ko ngir dimbali ci nit ñi. Ay tool laa yor, yor ay dong ñu fay bay.
Dëgg la.
Waaye léeg-léeg itam nit fekk ma foofa sax ca tool ya.
Fekk la sa tool ya wala si la aajo.
Ah, ñi ma fa fekk xam nañ ko.
Dëgg la de.
Waaw, lii dama ciy dimbali nit ñi rek. Aw ma jot gi, mënumaa may dara lu mu mënta am ci àddina.
Dëgg la.
Li may am am naa ko ba noppi.
Dëgg la. Mais di nga am jot dugal ci xalwa comme des fois nit jafe-jafe toll foofu.
Waaw, léeg-léeg nit jafe-jafe mu àgg foo xam ne xalwatu rek moo ko mën a dimbali. Bu boobaa bu fekkee ma tënku, dama koy wax mu may ma ba ma féex.
Dëgg la.
Dama koy bind jox ko kenn ci donga yi ne ko waxtu sàngam mu ci àggee fàttali ma ko. Bu ma ko fàttalee moom itam ñu jublu ci liggéey bi. Noonu rek lay demee.
Jublu ci liggéey. Dëgg la. Jërëjëf sëñ Kamal, la ngay tàggatoo ak àdduna?
Waaw, di ñaanal waa addina bi yëpp jàmm, sun borom dolli fi jàmm, sun borom dollee dimbali nit ñi, seen jaaxle dollee gën a gën a gën a gën a jeex, ba kenn ku ci ne la doonoon sa yaakaar ba nga ne ñokke jëm si ci man, boo agsee ci man Nga xam ni rek suñ borom saafara na ko ba dootoo am looy jaaxle, dootoo am lu lay metti ci àddina.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu soobee suñ borom moom, ni ma ko waxee rek, nit ki moom saa bu amee njaaxleeg jàq, njaaxleeg jàq, daa fekk agsiwul ci samay loxo.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye bu agsee ci samay loxo moom dootu ko am, incha allahu taala.
Incha allah. Mais taxawaay suñu nguur gu bees gi, gis nañ li nga xamante ne Bassirou Diomaye Faye def na ko di ci démb, dem ci kër xalifa yi, siyaare ji leen, jóge foofu dem Tivaouane.
Waaw.
Noo gisee nguur gi?
Waaw, loolu daal lu am solo la, te ay teggin wane na ko fa yu mat sëkk.
Dëgg la.
Kilifa diine moom wormaal ko ngir Yàlla rek. Te worma ba worma jeex, worma ngir nit ñi amul solo. Worma jafe-jafe mën naa continuer. Waaye man moom ak li ma Yàlla may ak li ma Yàlla xamal ak li ma ciy defee ak ni ma koy defee, ku ma ko defal da nga am kayit bi ak kayit ba lu mu mën a doon. Doonte dëkk ba nga ne da nga faa bëgg sax kayitu nationalité bi dëkk ba da nga ko am. Loolu xam-xam la. Wax naa la sàng ni la nit ki lim xam ak lim xamut bokkul.
Dëgg la.
Wóor na ma wóorug Yàlla ni lépp loo xam ni nit am na njàqareem te ma wax ko fii. Na xam nga njëlbeenu ma di ko wax, dama koo xam ba xam nañ koy saafara door koo wax. Man du ma tudd sama làmmiñ lu ma xamut. Ruus naa ko ndax Alxuraan daf ne wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun, loo xamut na nga ci taxaw. Man nag lu ma xamut dama ciy taxaw, du ma ci taxaw yem ci de, dama ciy boole maandu ci, du ma ci wax.
Dëgg la.
Inna Allaha ya'muru bil adli, loolu Yàlla ñu ko digal.
Te bari na jamono ji ay faatu faatu wala ay moodu ba yu perte ay alal yu bari ci mbirum li nga xam ne mooy ci mbirum kayit, parce que tey ba nit day woo sax ne la ba maa ku ma ñaan ci mbirum kayit, def naa ci temps de xaalis, def naa ci lii lii ah.
Bari na, bari na, bari na. Wallahi bari na. Waaye nañ jàpp ne am nattu la rek. Gis nga sun borom ni muy nattoob jaam. Gis nga sàcc bi dugg ci kër sax sàcc fa, daa yàkkamti bu teeyoon dana ci jot ndax wërsëgam la.
Dëgg la.
Mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi sonn ci mbirum këyit di ko jox, jàpp ni dañoo perte, pertuñ de, loolu wërsëg la woo xam ne ñoo ko waroon a lekk. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Gis nga nit ki, lan tamuuta nafsun hatta tastakmila rizquha, wërsëgam bakkanam du rot mukk lu dul li mu war a am da koo jot.
Dëgg la.
Donte sàcc bi la sax, li mu war a sàcc dana ko sàcc. Te ci wërsëgam la bokk de. Sàcc bi bu ñëwoon sa kër fekk fa sa moomeel ni ko coppet jël, daa yàkkamti bu teeyoon dana ci jot ndax wërsëgam la. Moo tax nit ki àdduna kenn pertut, kenn pertut. Nit léeg-léeg mu jaaxle jàpp ni sax ñàkk na, àdduna kenn ñàkkut.
Dëgg la. Kenn ñàkkut de.
Nit ñëpp njabootug Yàlla lañ nag. Yàlla teral na ñëpp. Waaye ki nga xam ni nit ñëpp yaakaar nañ ci moom ni moo leen gën a yegg ca Yàlla, kooku cër ba mu am ci xolub nit ñi warta yemoo cërub ñeneen ñi.
Dëgg la.
Kon loolu Yàlla dana ko ci gën a yëkkati, ndax nit ki sàkkoo suufeel boppam day gën a yëkkati ko, waaye kii sàkkoo yëkkati boppam day gën a suufee.
Da ngeen yëkkati. Da ngeen a suufee.
Moo tax sun borom dana ko gën a dimbali, loo xam ni ci kanam lay gën a leer bu soobee sun borom.
Incha allah. Jërëjëf sëñ Kamal, ñu ngi am mbégte kontaan ba.
Barakallahu fiika.
Jërëjëf, jërëjëf.